Waaw.
Ña nga yërëm sa bopp.
Nugum nugum day entraîné de.
Yow sa mole yi mënoo fexe ba mu amaat aw caf ka.
Teel ci xew yi rek, man damaa bëgg a xàññi xàññi ba am dara ci ren jii. Coronavirus boo entraîné wut doo ci génn coronavirus.
Damay ragal nag mu yokk sa jàngoro ndax sa kër.
Coronavirus.
Ni ngay wax ngi toog ko juutu nii, damay ragal mu indi la jàngoro.
Daa mel ni ñuy liggéey police dañoo toog sama kaw de.
Ah, baax na.
Wàcc jot na de.
Wala wàcc de, waaye ba nga waree ba moo yàgg.
Waaye saret.
Waaw.
Damay ragal.
Asalaamaaleykum.
Salaam.
Booy ati ca bit.
Baay, lan la gaa?
Yéen fu ngeen jóge?
Ah, si lañ.
Nii la ñuy def di wër ci kër yi di wàlle jàngoro ji.
Maa ngi Ca bit la imbécile.
Yéen a bon.
Yéen xam nga cas importé ngeen, xam nga nii lañ def ba rey nit ñi.
Nii la ñuy def dugg ci kër yi tafar tafar yi nugum nugum. Xoolal ma kee mel ni xaw ma loo mel yow. Yaa bon.
Ak junqob, ak junqob.
Kii kay mel ni bëy waral nga naan kii xaar rek.
Mel ni ak junqob. Cheikh Abdou. Man sax lu ma dàq xale sax ndax maanaam fii nii.
Man de fi ne lu mu mën a am bisab sama ko gënal bisab rek fa.
Waaye nag leen danaa la ko xamal de, Cheikh.
Ah.
Gis nga Abdou Lahad Ka.
Abdou Lahad Ka man.
Maire Touba.
Yaa ngi door a wax gàmm nag.
La ilaha illallah.
Abdou Lahad Ka maire Touba bi.
Kenn du moom.
Dañ ko war a waxtaane.
Yow nugum nugum.
Waaw.
Abdou Lahad Ka maire Touba.
Dëgg la.
Bu ñëpp meloon ni moom, Sénégal avancé.
Jàmbaar la de.
Ndax waxuma la Touba, waaye village yi wër Touba.
Dëgg la de.
Ak commune yi. Maanaam fexe na ba kër gu ne.
Day jàmbaar nag.
Dugal na fa saakop ceeb. Bidon ko dawlin.
Dëgg la.
Goro sab suukar.
Dégg naa caaween, caaween gu mag.
Waaw.
Caaween ndikko.
Waaw.
Bayti ja.
Waaw.
Bayti faal.
Waaw.
Ndiliki.
Waaw.
Yaañ.
Ah.
Boofel.
Ah.
Fépp dugal na fa loolu yi nga wax muy diwliñ wasiyaa mun wasu kërun.
Jàmbaar dëgg la.
Kenn du moom ci mim réew.
Liggéeykat la nag.
Kenn du moom ci mim réew.
Maaleykum Stop, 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 stop.
salaam.
Cheikh Abdou, nugum nugum. Alma paccal boobu.
Paccalal ko ko.
Yow donte masque wu nga sax.
Na paccal bam ni pacc pacc ci na paccalu.
Da pàcc dékkal.
Paccalal. Paccal dee leen paccalu.
Tocc mi.
Te gëm coronavirus.
Tocc mil bu baax.
Jaar na sin toj ko. Jaar jaar fu ne toj ko, ñëw Sénégal kenn ku ne di insister. Am na amut.
Xaw ma foo jógee.
Dee leen gëm coronavirus.
Nga mel ni Njàmbur Jóob, xaw ma foo jógee. Lu doon say tànk?
Sama yaay moo ma yónni woon.
Lu mu la wax?
Mu ne dafa bëgg nga jëli jël ko, nga yóbbul ko benn saaku këriñ.
Sa yaay mu ne ma yóbbul ko saaku këriñ.
Waaw.
Boo demee nga ne sa yaay, Baye Saret nee na wàcc na.
Doo ko dimbali rek, instant bi oto yi mooy loolu, dawuñu te yow rek la si yaakaar.
Fan la ko yóbbu?
Alom nga rek nga ko yóbbu.
La ilaha illallah, jëlee saakub këriñ ilipoor ba alom nga ci weeru koor gi te dama ne ko boo demee nga ne ko Baye Saret nee na mbaam ma daa fa xaj, dégg nga.
Jàpp si Baye Saret.
Woo wàcc naa, xaa doo dégg wala ngaa bëgg leneen rax ci.
Jërëjëf.
Nugum nugum doomu
Ah, man kat damaa war a ci gone man diggante, gis nga diggante Mbàkke Bawal ak Touba gi, mbaam ak séeréer fi gën a sonn.
Moom Ba ko foofu rek.
fi ne xoolul borom fas yi. Dañ naan nañ dem ci Baye Saret mu takk mbaamam.
Te li ma la ci xamal. Billahi olom nga la lay jëlee.
Waaw.
Ba ilipoor.
Waaw. Lu mu la Lan?
Saakub këriñ 35. 35.
Te boo ko jëlut doo liggéey ndax coronavirus.
Dama ko dul jël man dama ah sa mbaam VIP laa yor de.
Mbaam moom la waaye sa mbaam.
Mbaam VIP laa Moom yow da nga soxor.
des na nag, mbaam mi des na de. Xonte bi des na de.
Cheikh Abdou, jógal jox ma gaas.
Pàccalu laa pàccalu ñu door a dem. Del Pàccalu chaque une heure de temps pàccalu.
Jógal jox ma gaas. Jógal jox ma gaas bi, Cheikh Abdou. Maanaam fréquenté nga ma, singili nga ma de, chaque jour rek nga ñëw det sa kër gi nii rek.
Sa nee ni baxal yee ma fi bàyyi de.
Jot li ma gaas boobu.